Adama Ndione.
Ci kàddu gi mbokk yi, ñaareelu pàcc Sud Matin dooree ko ak nag xibaar yu mujj yu bàyyi ko nag ci banqaas bi ñu dénk wàllu santé ci wàllu coronavirus bi, di xam ne nag ka ko amee woon te mooy cas bu njëkk bi, daanaka mën nañu jàpp ne nag wér na. Ñetti cas yi ci des ñu confirmé ko, ñu ngi leen di topp bu baax a baax. Ñaari cas suspect yi, test yi sax wane na ne nag daal na rek négatif. Teewul nag lépp loo xam ne matuwaay la, jumtuwaay ngir ñu daal di jàmmarloo ak coronavirus bi, dañ koy daal di nag wëyal. Directeur de cabinet ministre santé moo ci daal di indi leeral yooyu, moom docteur Aloyse Diouf. Ñu déglu ko ak Amadou Moustapha Dia.
Dama fi ñëw tey ajuma 5 mars 2020 présenté résultat yi nga xam ne jëlee nañ ko ci Institut Pasteur. Résultat yi nag, Institut Pasteur testé na ñaari cas suspect yoo xam ne dañ leen prélevé. Ñaari cas suspect yooyu, seen résultat dafa négatif. Ñu testé waat ki nga xam ne moom la ñu njëkk a am comme patient bu positif, ñu am ko keroog altine le 2 mars, ñu hospitalisé ko maladie infectieuse. Kooku testé nañ ko ñaari yoon. Ñaari yoon yi ñu ko testé yépp dafa négatif. Donc kooku wër na, dina génn ci waxtu yi ci topp. May wax rek ne Sénégal tey amul benn cas, ñu ngi léegi ci ñetti cas, mais dañuy maintenir vigilance bi parce que niñ ko waxee rek, ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi continuer di wër cas contact yi. Ministère mu ngi ñaax askan wi, di ñaax personnel de santé bi pour que ñu gën a vigilant, ndaxte xeex bi dafa laaj ñun ñëpp ñu ànd boole xol yi, boole xel yi, boole aussi xam-xam bi.
Ñu daal di nag dem Pikine. Foofu ñoom it ñu ngay daal di nag waajal seeni bopp ngir lépp lu aju ci wàllu feebar buy waliyaan si ñu daal di koy gàttandi. Ñoom itam teg nañu plan boo xam ne ci département bi la yëpp, ci teewaayu kii di préfet bu Pikine di Moustapha Ndiaye. Ñu déglu ko ak El Hadj Moussa Thiam.
Installé comité départemental de gestion des épidémies, mais également defar benn plan d'action boo xam ne nii mooy wane yoon yi ñu war a mun a jaar ñun département bi ba li nga xam ne nii moo fi lëmbee àdduna bi muy coronavirus bi, ñun Pikine ñu mun ci mucc comme ni ci Sénégal di muccee. Loolu def nañ ko tey ci ma ànd ko ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy les professionnels, les techniciens de santé, mais ànd ko ak ñëpp ñi nga xam ne nii ñoom la ñuy wax les acteurs communautaires ci département bi. Dañu xool li nga xam ne nii moom la ñu kilifa yi digal ci kaw, ñu dupliquer ko, calquer ko, appliquer ko, adapter ko li ci suñu département. Maanaam suñu plan d'action daal def nañ ko, valider nañ ko. Plan d'action boobu cinq volets rek la ci am, cinq axes stratégiques yoo xam ne nii yëpp dañoo pertinent, yëpp dafa am solo, te yaakaar nañ ne buñ ci sóoboo dinañu mën a permettre ñu am résultat bi ñu bëgg. Parce que département de Pikine moom, au plan démographique, au plan données socio-économiques, vraiment dafa am solo. Ñi fi yeewoo xaw nañu takku, activité économique bi am na dynamisme ba nga xam ne nii fexe nañ, xam nañ ne daal département bu am solo la boo xam ne nii war na mën a taxaw taxawaay bu dëgër ci xeex li nga xam ne nii moom mooy propagation virus coronavirus. Am nañ fi gare des Baux Maraîchers, am nañ foo xam ne ni nit ñi dañ fay dajaloo lu bari. Donc loolu jël nañ ko en compte ba dinañ fa développer ay action, dinañ fa def ay activités yoo xam ne ni dinañu ñaax nit ñi, wax leen. Président moo njëkk a wane yoon bi, nee na manifestation boo xam ne nii day dajale lu bari, ay nit yu bari, namuñu ko ci contexte bi ñu nekk nii. Tere nañ ko te digaluñu kenn muy dem di dajaloo fenn di def activité wala mobilisation de masse. Ñun aussi département, administration bii nekk fii Pikine, ci loolu la ñuy tënku. Dinañu tere nit ñi ñu vraiment rassembler wu ci def ay rassemblement parce que dinañ ci veiller.
Ñu daal di ci desandi ak cadre unitaire islam du Sénégal. Ñoom it ñu ngi ciy daal di yàbbi ci tiitaange bañ ca daal di nag am, donte sax ay jéego ñu ngi ko ci daal di def mbirum nag corona googule. Leneen lañ ca dolli ñoom cadre bi mooy rek fexe ba muy autorité yi ci wàllu état, wàllu diine, wàllu santé, askan wi ñëpp daal di nag am benn élan ngir xeexandoo épidémie bi. Ñu daal di ciy teewlu kii di Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin ci micro Sud FM.
Bi ñu gisee ni wa feebar bi nga xamante ne mooy coronavirus dugg na ci réew mi, donte dugg bi sax amagul solo noonu, waaye ñu ne xobbeeku balaa ngay lakkale. Moo tax biñ ci déggee suñu kilifa diine ñu àddu ci, ñu jàppale leen ci liggéey boobu ngir ñaax askan wi ci lii nga xamante ni feebar la bu ñëw bees ci réew mi. Ñu xool naka lañ koy mën a aare ngir comportement yi nga xamante ne dina mën a fexe ba feebar bi du law ci biir askan bi, ñu mën ko adopté. Comportement yi nag gis nañ ni que ñi wooyee docteur yeeg ñiy liggéey ci wàllu pajum yaram am na luñ ci génne, mooy raxas loxo yi ci ni mu gën a rafete, bañ a am contact physique. Bu fekkee ni sax mënoon nañu aj yenn événement yi nga xamante ne amul solo lool, ñu aj. Bu mënoon buñ ko mënul a aj it, bu ñu nekkee ci biir événement yooyu, ci biir jàkka yi ci nga xamante ne dañ fay daje, nit ñu wàññi contact physique yi ngir bañ a fexe ba feebar bi law ci biir askan bi. Kon sensibilisation boobu, rôle sensibilisation bi nga xamante ni moom la kilifa diine yi yàgg am ci réew mi, ci moom la ñu gën a fësal tey ngir jàppale kilifa diine yi, jàppale képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllu diine ci réew mi, nga am fi kàddu, ñu jàppaleel ci liggéey boobu ngir li nga xamante ni mooy rôle bi nga mën a am ci wàllu sensibilisation, rôle bi nga mën a am ci wàllu information ak éducation, nga gën koo mën a fësal ngir mën a aar réew mi ci feebar bi nga xamante ni mi ngi ñëw. Il faut le reconnaître, état bi def na ci liggéey bu am solo, macha Allah, pour mën a circonscrire feebar bi, waaye aussi ñun en tant que religieux suñu rôle mooy ñu jàppale ko ci ngir gën a mën a tënk feebar bi ba du law ci biir réew mi.
Loolu waral Ndiassane ñu daal di teel a sax amal seeni cleaning day bi, wàllu set setal googule, ndax béppi ndaje bi aju ci daal di dajale ay nit ñu bari dañ ko daal di nag aaye ci arrêté boo xam ne état bi moo ko daal di nag génne. Ñoom nag daal nañ koy rek amal ci li ñu sax daal di jukki demee ci jëmee ci jafe-jafe yi nga xam ne amee nañ ko foofa, di ci interpellé nguur gi. Sous préfet bu Pambal sax dikkoon na fa, moom mi daal di nag fësal lu waral ñu daal di tere rassemblement yooyu lay. Babacar Sow.
Commune bu Chérif Lo moom nag daal dina teel a def li nga xamee ni moo di cleaning day am. Loolee tax na sax ba kilifa yi ngànk ndogal yi ci wàllu mairie bi, ka nekk ca bopp ba di jaraaf bi Ousmane Sarr, setal wecc ci dëkkub Ndiassane bi nga xamee ni dindi nañu fa lépp loo xam ne lii moo doon mbalit. Loolee tax na sax ba jaraafu dëkk bi Ousmane Sarr sànnik yoox di ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xamee ni dëkk dëkkaan yi nekk ci Chérif Lo am nañu tolof tolof lool ngir am ndoxum naan, rawatina ay yoon yu ñoŋ yoo xam ni daañu fa jaaree. Ousmane Sarr di jëmale ay kàddu ci njiitu réew mi Macky Sall pour mu dimbali leen.
Doléance yooyu ñu waxoon ci problème ndox mi ba tey dara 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 changé wu ci Chérif Lo. Dañoo manqué ndox, piste yi amuñu ko, sonn nañu. Mais président war nañ boog bu doon benn forage commune Chérif Lo am ko. Temps yi ñu ngi jànkonteeg loo xamante ni ndox dañuy jënd ay camion di ko yóbbu ci àll bi, dëkk yëpp amuñu ndox, fi ne ay camion la ñuy jënd di ko yóbbu. Mais président ñi ngi lancé message mu dimbali ci ñaari forage. Yoon nag moom piste moom amuñu benn piste boo xam ne ci commune Chérif Lo 1961 ba nëgë ni am na fi benn mètre piste bu fi état def mosul am. Kon président nañu jàppale ñu mën a dimbali askan bu baax a baax a baax a baax. Kenn ndey bii mu def nag lii moom fekkoon na moom Ndiassane moom nekk ci ak commune Chérif Lo.
Sous-préfet bu Pambal bi nga xamee ni moo doon jëmal cleaning day bi daal dina yëkkati ay kàddu moom itam dellu ci li nga xamee ni moo di aaye bu ñu aaye ndaje yi ci dëkku diine yi mel ni Ndiassane, te lenn warlu ko lu dul coronavirus. Ndioba Ndong, sous-préfet bu Pambal.
Ci wàllum feebar bu bees bi nga xam ne ñu ngi koy dégg te Yàlla def na mu dugg si réew mi, Yàlla ko Yàlla saafara, Yàlla na fa yem. Mais tamit nag ñu ñaan nit ñi, di ñaan ndigal ci kilifa yi. Bon, yenn rassemblement religieux yi mën na am peut-être buñ ko dogal ni dootu fi am, waaye tamit su mënee néew mooy gën, parce que même ci l'islam d'accord na ni bu feebar amee nañ tere ndaje yi.
Mu doon ci teewaayu kilifa yi ngànk diine ji ci dëkkub Maam Bu Kunta, ki leen jiite woon di porte parole xalifa Cheikh Al Becaye Serigne Pape Abdourahmane Kunta. Tivaouane, Babacar Sow ci jokko ak yéen pour Sud FM.
Daal di koy jaajëfal Babacar. Ñu daal di ñëw nag fermeture marché bu HLM bi ñu bëggoon rek daal di amal ngir daal di koy nettoyer diirub 3 fan, waroon door sax ni ki tey jile, waaye mujjee nañ ko teg ci suuf. La ko waral mooy arrêté googu nga xam ne moo daal di aaye lépp luy manifestation yoo xam ne daal dafa jëm ci wàllu nag set setal ak cleaning day kii ni mel. Kii di El Hadji Sangaré bu wax ne daal mairie ba dina daal di nag jëlaat dogal boobu bu fekkee arrêté bi daal nañ koy rek dindi. Moom conseiller la, nekk itam secrétaire élu ca mairie bu HLM. Ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Waaw, dañu ne woon dañuy tëj marché bi, ñun ak commerçant yi ñoo ci déggoo, def benn comité de pilotage, waxtaan suñ biir ba ñu d'accord, parce que marché bi ñëpp xam nañ ne ko toog nañu lu mot 10 at kenn raxasu ko, ñu ne dañ koy raxas. Par cette occasion là nag, ñoom ñëpp ñu ànd si, ñu ne le 7 bii, maanaam samedi bii ak dibéer bi muy dimanche ak altine muy lundi 10 lañ koy tëj pour raxas ko, daal di set setal ci biti ak ci biir, organiser waat marché bi. Ñoom commerçant yi ñoom ñëpp ñu d'accord ceeg ñun ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateur économique yi. Mais Yàlla def na finalement ñu jot bataaxal Ak déclaration boo xam ne état bi def na ko ci rajo yi que nañu arrêté lépp li nga xam ne yëngu-yëngu la jëm ci clean day bi nga xam ne président moom la bëggoon def, ak ñun ñi nga xam ne HLM commune propre loolu lañ bëggoon def pour marché bi, pour ñu arrêté lépp. Ndax lan? Parce que tey ñëpp xam nañ ne que feebar bi ñu naan coronavirus dugg na ci réew mi. Donc pour pallier à tout ça la jël suñ matukaay, ñu ne nañ arrêté ba nga xam ne ñu xool lan la état bi waxaat ba levé waat sanction bi wala levé waat li nga xam ne mooy mot d'ordre bi pour ñu mun a programmer waat journée bi nga xam ne moom la ñu jàpp. Mais dañ ko dàq rek, mais annulé wuñu ko, mais incha Allah dañ ko def. Dañuy xaar état bi rek bés bu ñu ne ñoom levé nañ ko léegi mun nañ ko def rek. Ñun incha Allah boobaa ñu ne commerçant yi dañuy toogaat waxtaanaat, jàppaat bis, woowaat ñi nga xam ne ñëpp ci lañ bokkoon, muy état bi représenté par le ministre de l'urbanisme, le préfet de Dakar, le sous-préfet, la ville de Dakar, sapeur pompier, UCG, Sénélec, ONAS, ñoon ñëpp, mairie HLM. Boobaa nag incha Allah dañuy jàppaat bis rek ba nga xam ne ñun ñëpp ci la ñuy daje pour def vraiment li nga xam ne mooy bis bi.
Ñu daal di nag ñëw ci loi 2020 bi 4 bu 8 fan weeru janvier 2020 nga xam ne nag moo daal di nag jëm ci wàllu aar, wàllu prévention ak fexe ba daal di wàññi lépp loo xam ne nag wàllu environnement bi la. Lii di mbuusu plastique yi war rek ñu war koo daal di nag tàmbale 20 fan ci weeru avril bi ñu daal di nag jëm, nga xam ne nag dina yem ak sax ak wàllu ramadan bi wala rek fekk mu jege wàllu nag koor gi. Ci loolee nag la ñu daal di ministre bi ñu dénk wàllu environnement daal di amee làppa ndaje foofa ca Tambacounda. Moom Abdou Karim Sall moom jiite na ab CRD foofee ca Tamba. Kàddu yi la ca rotal, ñu déglu ko Boubacar Tamba.
État du Sénégal dafa bëgg dès à présent fexe naka la suñu réew débarrassé wu ci li nga xam ne kenn umpalewul yàqu-yàqu yu muy indi ci économie bi, yàqu-yàqu yu muy indi ci santé bi. Loi bi mu ngi war a entrer en vigueur le 20 avril bu soobee Yàlla. 20 avril, normalement c'est une semaine après nit ñi dañuy woor. Xam nañ ne ñi nekk ci dëkku àll yi, bu koor ñëwee dañuy yittewoo di jëfandiku li nga xam ne moom mooy glace, di jëfandikoo moom mooy parfois mbuusu plastique yi. Yaakaar naa ne ñu ngi xool parce que état li ko soxal mooy population yi nekk ci jàmm, mais du fitnaal population. Looloo waral ñu ngi waxtaan ci sunu service yi naka la ñuy indee ay souplesse par rapport ak ñaari xeetu plastique yooyu ñu ma tudd léegi, pour que bu weeru koor gi ñëwee sunu concitoyens yi mun ko jàllale ci jàmm, kenn ña bañ leen fitnaal ci weer wi, parce que tout de suite suñu buggee ne kenn dootul def mbuusu glace te ñu ngi dégmal weeru koor, te déjà loi bi mu ngi entrer en vigueur rek une semaine après, loolu mun na jur ay jafe-jafe ci population yi. Am nañu ay remontées yu bëri yoo xam ne jot nañ ko ci ñi nga xam ne ñooy way jëfandikoo yi, mais également ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay produit boobu. Attiré nañu attention, suñu attention ci loolu, te yaakaar naa ne question bu am solo la. Dégg nañ ko bu baax. Su may service ak ñi nga xam ne war naa ci waxtaan ak ñoom, samay kilifa ñëpp dinañ ci waxtaan pour fexe ba weeru koor bi jàll saa mu am impact boo xam ne dina indi lor wala dina indi jafe-jafe ci population yi.
Ñu daal di ñëw ci yenn ci ay nekkinu garab yu vétérinaire te itam ñu koy jëfandikoo ci wàllu nag ñam bàyyi ko nag ci wàllu jur gi fii ci l'Afrique. Thème la ci waxtaan bi ñu amal di 23eelu édition bu rentrée solennelle école inter état bi ëmb wàllu science ak lépp lu jëm ci wàllu faju vétérinaire ci Ndakaaru. Mu nekk mbir moo xam ne nag jamono daf ko daal di nag laaj, loolu waral ñu daal di ci interpellé service vétérinaire yi, waaye acteur boo xam ne dañu yekk ci wàllu nag càmm gi ak wàllu napp gi ba ci sax consommateurs yi. Ismaïla Marcel Coly.
Li ñuy ñaax nguur gi mu bàyyi xel dëkk yu ndaw ndawaan yi ak yu yem yi ci mbirum mbalit mi, gën leen ci jàppale. Xaalis bi nga xam ni moo war a jàppale loolu, il faut que ko saytu ko, liggéeyaat ko, xool nuñ koy génnee ci taxi yeeg ba mën ko. Ñi yëngatu ci mbalit mi yëpp dañuy jàppale souvent ay alal yuy jóge bitim réew la. Te Sénégal tànk yi muy doxee nii, xëy na bu ñu demee ba fii yëg ci at ci kanam, ñu bëri Ko bëgg a jàppale te ndax xëy na dina ni Sénégal léegi am nay tànk, mën na demal boppam. Bu fekkee loolu état bi commencé wu ci xalaat, xool nu muy remplacer gan ñooñu, bu ñu demee dinañ fi bàyyi kàmb goo xam ni suul ko du yomb. Mairie yi souvent bëgg nañ di jàppale ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci mbalit mi, yor sareet yi di jël ak yooyu. Texte yi niñ ko tëggee dafa am lu ci des, ndax parfois fi ñu ko war a dugal pour génnee ko mu gaaw day xaw a compliqué ci ñoom. Ñi ngi ñaan état bi, bu fekkee mun na dellu si ci ñooñu, liggéey ak mairie yi, ñu tëggaat budget yeeg nomenclature bi ba nga xam ni génnee li ñuy jàppalee ñiy yëngatu ci mbalit mi dina yomb. Ñaan mu xalaat ci bu baax. Ak tamit li ñuy wax intercommunalité, ndax communes yi ci bëri dañoo dem ba dañoo taxaloo, yii ñoo ëpp yii, yii tolloowuñ. Léegi il faut que état bi aussi waxtaan ceeg communes yi, ñu xool ba nga xam ne tey commune bi bu fekkee ni amul espace bu doy pour mën a am yenn infrastructure yi, dina mën a waxtaan ak moroomu commune am, ñu lënkaloo xool nu ñuy defee mbir mi ba bokk ko ñoom ñëpp. Si mairie yi ñu ngi leen di wax ñu gën a dugal seen loxo, parce que mbir mi seen mbir la, ñoom ñoo ko war a gérer. Bu amee ay ñu nekk ci dëkk bi nag di ci yëngatu, ñu gën leen jàppale, encadrer leen, organiser ko, ndax mbiru mbalit du rek jël ci sareet dem yóbbu fële tuur, mais dafa laaj organisation, xam li nga bëgg, li nga bëgg ñaata la lay dikkee, fa nga jëm fii ak ci kanam a kanam. Loolu lépp il faut que mairie yi liggéey ci. Il faut que ñuy waxtaan ak nit ñi, ñi nga xam ne tamit ñoo yor mbalit mi nekk ci centre yi di liggéey. Bu ñu liggéeyee dajale weñ yeeg plastique yeeg yooyu, dañoo war a dem wuti fu ñu ko jaayee ndax mu jural leen njëriñ. Partenaires yi nga xam ne nag tamit ñooy ñi mel ni Caritas di jàppale communes yi ak population yi ci mbiru mbalit mi, ñi ngi leen di ñaan aussi ñuy gën a waxtaan ci seen biir, parce que bu partenaire bi ñëwee wax lii, kële ñëw wax lale te déggawuñ ci kii, mun nañoo bañ a comprendre. Et puis ñuy waxtaan ak état bi, xam ne lépp lu ñuy liggéey aussi.
Ñu daal di nag dikk ci région médicale bu Ndar, daal di jot ci àjjuma ji ab lu bari ci xeetu nag garab leen ONG boobu di Counterpart International daal di indil, mu nekk 360,000 ci ay xeetu nag garab ñu jagleel jigéen ñi nga xam ne nag ñoo daal di nag wan lor. Ne ñu itam lu war a toll ci juróom ci ay district sanitaire ci région ba dinañ leen rek taxaw. Lañ ca bëgg nag fexe ba retard yi ñuy faral di nemmeeku ci xale yi ak naka la ñuy màggee, waaye itam wér-gu yaramu xale bi ak ki nga xam ne nag mooy yaayam. Saint-Louis, Yves Tendeng.
Lim bu takku ci ay multivitamine la région médicale bu Ndar jóge rek jot ci ndimbalu waa kuréel bi ñu duppee Counterpart International, mu di projet bu nga xamee ni ministère bi ñu dënk wàllu mbéy mi ci réewu Amérique moo ko daal di financé. Kii di Mamadou Diouf mooy ki nga xam ne ni moom la ñu dënk wàllum nutrition ci bile projet.
Te dañu ñëwoon région médicale pour distribuer leen ay multivitaminé. Multivitaminé yi dañ koy utiliser pour femmes enceintes yi, parce que pour xam na ne Sénégal tey jii anémie toujours mu ngi sonal nit ñi, te yaakaar nañ ne produit bu ñu ko joxee femmes enceintes yi dina leen permettre ñu wàññi seen anémie, mais aussi xale yi nga xam dañuy juddu xiiboon dinañu wàññeeku bu baax a baax bu nekkee jigéen ñi jël nañu produit yi.
Muy ndimbal bu nga xam ne ni daanaka bokk na ci ñi ko nar a jëriñu moo di rek lu toll ci 2000 jigéen yu wonu lor fii ci Ndar.
Phase initiale bi dinañu permettre ñu toucher 2000 femmes enceintes, parce que il y a 360 000 comprimés yoo xam ne nañ ko distribuer, te comprimés yi benn compagnie bu nekk États-Unis moom moo ñu ko jox gratuitement pour ñu distribuer ko les femmes. Parce que résultat yi wone que ne utilisation comprimé yi dina am ay jeexital ci wér-gu-yaramu jigéen ñi ak xale yi.
Kii di Issa Ba mi nga xam ne ni mooy superviseur régional ci mbirum alimentation, nutrition ak it wàllum wérgu-yaram xale yi ci biir région médicale bu Ndar, moom rafetul na ko.
Waaw, ndimbal mi vraiment ñëw na waxtu bu mu waree ñëw, ndax xam na ne anémie dafa doon lu nga xamante ni lu tar la ci suñu région bi, te anémie bi ci ëpp mooy bi nga xamante ni apport la, déficit d'apport, te xam na ne pour xeex anémie boobu, fer doon na ci garab bu am solo lool ci xeex anémie boobu.
Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Malick Bentalha mu nekk ab comédien français fii ci Ndakaaru. Bu njëkk nag muy def tournée internationale am yu bari ci spectacle nag, wax nañ ni dina ko daal di nag def ca Canal Olympia, doore ko bésik tey gi ak yenn ci ñi mu daal di nag àndal. Comédien bi nag nga xam ne doomu Maroc la, moom nag tànn na Sénégal ndax gis na ne daal réew mu yaatu la, waaye itam bëgg na daje ak yeneen ci ay talent fii ci Sénégal, nekk ay artistes. Ci loole la ñu daal di wax ne daal.
Bu noppee, Sénégal dina wër juróomi continent yépp. Ci moom la ñuy daal di dak dikke moom Malik Bentalha def nataalam. Doomu France boobu nekk origine réewum nag Maroc, occasion la ci conférence bu presse bi nga xam ne amal na ko nag démb ngir daal di wane programme am. Nataalu kii di Malik Bentalha ak Aïssatou Gueye Ba.
J'ai remporté les élections parce que vous êtes qui êtes-vous, monsieur?
Après tànn buy wane rek li ñu naan comédie, Malik Bentalha nekk nag ab comédien français, waaye daanaka Maroc la juddoo. Moom nag muy amal ab première tournée internationale, mu dal di koy amale fii ci Ndakaaru. Mu dal ko sóobu nag ak ay reetaan kaf, ñi di ko seetaan daal di see gis seen bopp. Waaye ana lan moo tax moom mi Malik Bentalha tànn Ndakaaru ngir amal lii di tournée wam international bi? Man nag boo xoolee yàgg naa bëgg ñëw fii ci Sénégal. Boo ngeen xoolee sax, daanaka Sénégal ak Mauritanie dañoo am ay similitudes. Sénégal nag, li ma fi gën a neex mooy ni ñu mel seen biir, dañuy saafantoo ba pare di sekk jàmm. Inspiration bu njëkk di doxalinu bu xëyee saa su nekk. Moom mi dañu wax rek ne nekk comédien yombul benn yoon.
Donc tous les jours, moi dans ma vie,
Man nag sama liggéey bi li may inspiré bëri na. Chaque jour daanaka li ñuy di dund ci loolu lay xool rek ngir xam nan laay defee samay comédie. Waaye bu ngeen xoolee sax, lii di rôle comédien yombul benn yoon, ndax da ngay xëy chaque jour di moytu di def nit ñi lu leen metti.
On est surveillé, faut faire attention à ce qu'on dit.
Li tax nag mu tànn li di Sénégal pour amal li di première tournée internationale am, muy wax rek ne Sénégal daanaka ay doomu réew yu mën la ñuy def la am ci wàllum comédie. Li gën a tax ma ñëw nag mooy boo xoolee ndaw ñi fi nekk daanaka dañoo mën li ñuy def, wala sax am nañ ay artistes yoo xam ne mën nañ li ñu naan comédie. Xool leen rek ci kii di Omar Sy nekk fële France, moom nag fi mu nekk noonu sax daanaka royukaay la fa. Leneen li ma fi ànd nag bokk ci xool, seetlu, xam, saytu yenn artistes yu fi nekk ñoo am talent. Mu amalee fii ci Sénégal, nar koo yeggali nag ak ay doxantu wala sax seeti gox-goxaat yi nekk fii ci Sénégal, lu ci mel ni Gorée, ngir xam lan la suñu maam yi doon dund foofee. Waaye loolee yépp am lu ko jiitu, mooy spectacle bu mu nar a amal fële ca Canal Olympia, di ci woo rek ndaw ñi.